8 heures jot ba tegal, mbokk yi, ñu ànd ak El Hadj Assane Gueye ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. El Hadj, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Hadj Babacar.
Jàmm nga fanaane?
Sant bu wér.
Alhamdulilah.
Daal jàmm sant gi ngi bëgg a bari de. Moom ba tey gisuma daal ziar bi nga ma war a ziar.
Tey la àllarba, foog ma joxe àllarba, incha Allah.
Jërëjëf Fall.
Waaw.
Di am yaakaar lépp defaru.
Incha Allah.
Fi mu ne gars yi yëpp a dof fi mu ne, man daal mooy xool kanam yi sax dootuma ko xàmmee, ñii xëy duñu peñewu. Yàlla Yàlla defar lépp. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun saa su ne RFM, rajo Futurs Médias. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñëpp. Xibaar yi ak wàllu yoon Sénégal. Yoon lu moom boppam la, lu wér la, mooy gis-gisu directeur centre formation judiciaire bu Sénégal. Magistrat bi di Mademba Guèye nangu na ni am na lenn ci ay rëq-rëq, waaye yoon moom lu moom boppam la, werante su ko fii ci Sénégal. Xibaar yi bokk na ci it bërigo pétrole bu njëkk bu génn ci Sangomar. Économiste bi di yëglu Ibnou Sougou Fara, naam lu baax la, waaye nag nañu moytu ca gën a jubal mbir yi ci wàllu transparence, dig leerange ak ku yorin. Ñu fàttali ni moom sëñ Sougou Fara mooy président association des risk managers bu Sénégal. Xibaar yi bokk na ci wàllu pétrole boobee, gis-gisu ku fi nekkoon ni jamono ministre énergie, soxna Sophie Gladima. Mu ngi sàkku ci nguur gu bees gi mu taxawal ay këru liggéeyukaay yuy may Sénégal mu jariñoo bu baax ci pétrole boobee, doon ki ciy gën a gañe. Wàllu xibaar bokk na ci ñàkkum ndox mi ci gox yu bari Ndakaaru boobaak léegi, waaye seen oo ngi dalal xel yi. Liggéey buñ doon amal waral li nga xamante ni mooy ñàkkum ndox moomee, waaye réparation di defar ya nuppi na ci it lépp dina jaaraat ci yoon ci incha Allah ci waxtu yu nu dëgmal. Abdoulaye Diop na ci technique bi, may sa mbay ci digital bi. Ñu tàmbale xibaar yi ak aw tiis di waaju nu fekk ca mandat douane département Vélingara, ñu faat ko ca biir néegam, yóbbaale alalam, lu ci mel ni nga xamante ni mooy motoom ba mu daa war. Néewëp ki nu faat nag mu ngi ca hôpital bu Tambacounda ngir autopsie, ak it gendarmerie ubbi ca enquête ngir xam lu waral ñaawteef loolee. Aw tiis ci presse bu Sénégal ak génnuk àddina suñu doyen Mansour Dieng. Démb la nelaw ci talaata ji, tey ji la néew bi di bàyyi ko ci kanam tuuti 9h hôpital bu Fann. Ñu war ko jébbal suñu borom ci armeeri Yoff. Doyen Mansour, ñu ñaan suñu borom xaritu aljana, di ko jaale ci turu groupe Futurs Médias yëpp, njabootam.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wàllu yoon ak justice su Sénégal ak gis-gis bi ci directeur bu centre de formation judiciaire am, magistrat Mademba Guèye, moom naatablewul benn yoon ne justice lu moom boppam la ci réew mi, justice indépendante, donte nag am na lenn ci ay rëq-rëq ak luñ ca war a jubbanti. Mu ngi ko xam ne ci lël bu ñu doon amal jagleel ko wàllu yoon ak cellal gi ci Saly Portudal, 19 réew seqoon ko. Ñu déglu magistrat Mademba Guèye ak soxna Ndeye Mati Dieng.
Comme wolof dañuy wax ñu ne paaka lu mu ñaw ñaw du tere ñu nàmm ko. Waaye magistrat yi, booy xool Sénégal, ñun am nañ justice bi nga xam ne mën nañ ci fier, mën nañ ko naw. Ndax tey Sénégal su amee exemple bi gën a jege rek lay jël, mooy alternance bi ñu mujj am nii. Lu ci ëpp grâce justice moo ko ci liggéey, justice joué na ci rôle bu am solo. Ba tax na am nañu justice bu nga xam ne man jàpp naa ne mën nañ ci fier, même nag bu fekkente ni am na yoo xam ne xëy na mën nañ ko defaraat, mën nañ ko joyanti. Donc ndax amul dara lu mat, mais ci maanaam daal ci gàttal daal mën nañ jàpp ne Sénégal am nañ une justice bi nga xam ne c'est une bonne justice, mën nañ ko ndamoo daal. Léeg-léeg nag li tubaab di wax perception, mbir ni nga ko gisee ak na muy demee dëgg-dëgg bokkewul noonu. Indépendance justice am na fi. Xëy na question bu gudd la boo xam ne xëy na mënuñu ko développer fii dans le détail, mais ci gàttal mën na wax ne juge sénégalais yi indépendant nañ. Même bu fekkente ne nag li may wax léegi perception mën na joxe leneen, même bu fekkente ne xëy na mën nga gis quelquefois yoo xam ne nit ñi mun xalaat ne indépendance amul, mais mën naa jàpp ne magistrat Sénégal yi ay magistrats yu indépendant lañ, yu def seen liggéey di ko teg ci yoon. Même bu fekkente ne nag encore une fois toujours tàggat du doy, defaraat du doy, et aussi amul benn système bi nga xam ne nag itam lépp lépp dafa parfait. Am na nécessairement ay dysfonctionnement que imperfection yoo xam ne war nañ ko defaraat. Mais daal ci gàttal mën nañ jàpp ne indépendance am na Sénégal.
Magistrat Mademba Guèye doon joxe xalaatam ci justice bu Sénégal, moo jiite ni ñu ko waxee centre de formation judiciaire bi ci Ndakaaru. Xibaar yi bokk na ci wàllu pétrole geeg bërigo bu njëkk pétrole war a génn ci Sangomar. Gis-gis bi ci Ibnou Sougou Fara am, économiste la di yëngu ci wàllu énergie, jiite association Risk Managers bu Sénégal. La mu gis mooy lu baax la, waaye faw wàllu leerange, transparence ak it yorin wi ñu ba ci xel bu baax, muy état Sénégal di Woodside. Lu ko mooy pétrole bi jafe-jafe yam am ci yeneen réew yi doon fa saafara.
Bu jur jàngoro moom lay am mardi im ci Sénégal. Ibnou Sougou Faxa ak Adja Awa Mbaye.
Alhamdulilahi rabil alamin, parce que maa ngi rappelé wu bi fi pétrolier yi di doog a ñëw, donc en 2014 et tout ça, ba ñu tey 10 ans après ñu mën a def lii, vraiment loo xamante ne bi lu am importance la. Bu loolu weesoo, lenn dafa am, dama yaakaar na ci kanam ñett yi dañ cee war a xool bu baax a baax a baax a baax. Poñ bu njëkk bi moom mooy dañoo war a leeral lépp mu leer. Côté bi nga xam ne mooy compagnie bi ñuy woowee ci Woodside, li muy def na leer nañ, gouvernement yi lim ciy jëlee leer nañ. Bu am loolu amee rek, réeroo du am. Bu ko defee mu indi jàmm, ndax réew yu bëri am nañ ci problème, lu mel ne Nigéria, yéen a ngi gis nu muy amee problème, ndax leer ga mu war a leer daf ko leerul, nit ñi xamuñu ñaata mooy génn, alal ji ni mu toll. Donc loolu noonu day indi ay problème. Ñaareelu poñ bi moom mooy audit. Audit moom mooy lan? Ñoom lépp lu ñu génnee ci suñu suuf si, parce que su pétrole bi nekkee ci suuf si, ñun ñoo ko moom, bu génnee ci kaw, ñoom ñoo ko moom. Donc nag ñun lu ñu war a xam mooy ñiy génnee, est-ce que li ñu wax ne loolu la ñu génnee, loolu leer na? Donc Petrosen dafa war di xool loolu. Ñetteel bi nag mooy environnement bi, maanaam tey pétrole, xam nga dafa niin. Bu ñu nekkee ci géej gi, lu mel ne nga dem par exemple ci booru Sangomar yooyu, ndox mu bleu et tout ça, ak île du Saloum yeeg yooyu yëpp, dañoo war a xool ñi fay dund, alam bi, ñu xool vraiment nan lañ ko war a mën a sàmmee.
Keneen ku joxe gis-gisam ci pétrole bu njëkk boobee ball Sénégal, soxna Sophie Gladima, nekkoon ni jamono yi nguur ak président Sall ministre bi ñu dénkoon wàllu énergie ak pétrole, rafetlu na ko, bég ca lool, di sàkku nag ci nguur gu bees gi mu taxaw ay industrie, usines yoo xam ni Sénégal dina gën a mën a jariñu ci pétrole boobee. Ñu déglu soxna Sophie Gladima ci jokkoom ak Abdourahmane Diallo.
Un sentiment de fierté rek, kontaan si liggéey bi nga xam ne defoon nañ ko ba lii tey Yàlla may ñu mu génn. Dañu ñaan Yàlla rek mu génn si jàmm te mu jig Sénégal li muy ànd safaan ànd nag koom-koom bu bare bare bi nga xam ne moom lañ siy xaar.
Pour yow, lan moo war a mën a nekk perspective yi ba nga xam ni njort bi rafet bi nga xam ni am nañ ko ci pétrole bi mu war ñu mën a njëriñ?
Perspective bi kay mooy une grande industrialisation, parce que dañu nar a jógee fii def industrialisation na suñu dëkk, ndaxte pétrochimie baa ngi fii ak yeneen gaz bi ak yooyu yëpp ngi fi, surtout pétrochimie bi ak suñu phosphate bi. Donc dafay industrie yu mag pour xale yi am xëy, xale yi mën la léegi gëm seen bopp, bàyyi nag gaal yi te toog liggéey seen dëkk, ndaxte tey métier bi am na loo xam ne xale Sénégal war nañ ko def, mais nag waruñu xeeb dara.
Am na ñenn ñi nga xam ne dañu doon wax ni li nga xam ni Sénégal daf ko ci am dafa tuuti. Est-ce que tey dafa jot aussi tamit ñu revisiter waat li nga xam ne moom mooy contrat yi?
Loo gis day évoluer. Ñun ba ñuy wax waxu pétrole bi ak gaz bi Sénégal, période boobu Sénégal xamuñu ñoo la ñu am. Am ñoo xam ne dañu nangu ñëw risqué. Donc waxtu bu ñuy waxtaan ak ñoom, c'était normal li ñu am nii te Sénégal bu loolu am loolu rek. Suñ demee ba nga xam ne fayeeku nañu seen bor yi, parce que ñoom ñoo jël seen xaalis dugal ko ba ñu yegg si ba fii. Donc suñu demee ba fayeeku, mais Sénégal dina am beneen part boo xam ne mooy day gën a ci bari.
Pétrole bi, pétrole président Diomaye la wala pétrole président Macky Sall la?
Pétrole Sénégal la, ndaxte suuf si Sénégal la ko moom, muy Diomaye, muy président Macky Sall, muy man, seen rakk bi fi nekk tey ministre ak ñoom Félix Diome ñoom, mais surtout ñi nga xam ne ñoo ñu fi jiitu woon, ndaxte tey suñu xoolee liggéey bi, am na liggéey bu ko jiitu depuis 1982, nit ñaa ngi siy gëstu, et bien avant sax ba ñu gisee ne pétrole am na Sénégal fi. Tey nag ñëpp ñi nga xam ne jaar nañ fi liggéey si, war nañ leen a jërëjëf, sant leen, gërëm leen, surtout nag scientifique yi, parce que souvent dañ leen di fàtte.
Aha, ñu koy gërëm bu baax ci leeral yooyu moom soxna Sophie Gladima, ndax pétrole bi ak sénégalais ak yaakaar gu yaa gi, waaye ñu jàpp ne ni mu ko waxee, ay borom mi alal ñoo daal di dugal seen koppar yooyu ci wër gi ak gas gi bu mu génn. Kon faaw ak taaxirlu it, ndax ñun moom bu doon ñun rek la, Sénégal ak réew yu mel ni ñun amuñu jumtukaayu gas pétrole boobee, ndax ku munta gasi teen yu doy. Waaye kon ñu bañ caa xër lool ak it di joxe xibaar yoo xamante ni ça ne relève que de la démagogie, waaye du yu wér yi wér experts yi ñoo ko xam ci it li gënoon di leen di gën a baxel. Bu ko defee pétrole bañ fi indi benn réero wala coow yoo xam ni matu ko. Ñu waxtaane leneen muy wàllu port bu Ndakaaru bi. Port bi moom performance am des na ci wàllu classement bi ci monde bi, ndax ma nga daanaka ca ginnaaw a ginnaaw ci Afrique, mu raw ñu juróom-ñeenti port kese. Ñuy liggéey ci port bi nag bettu leen, ndax ñoom dañoo gis ne wàllu màggetaayu jumtukaay yi, lu jëm ci wàllu ab xataay ak it ñàkk digitalisation gi, liggéey beeg yeexite gi, taxe yu cher, loolu lépp daal bu nu sañoon kilifa yu bees yi indi ci ay jubbanti bu nu bëggee port bi newaat ràññ. Ndongo Ka.
Port bu Ndakaaru mel ne nag bu yeneen port yi ci àdduna bi dee daw, moom dafay raam. Classement bu Banque mondiale bu atum 2023 daal di koy classé nag ci 381e place bi ci 405 port yoo xamante ni moom la ñu daal dee xayma. Mu doon nag position boo xamante ni bettul ñii di acteurs portuaires yi, ndax jàpp nañ ne kat port bu Ndakaaru ak nii muy doxee leeroon na leen ni kat du jug ci des ci ginnaaw. Ibrahima Khalil Diène di président bu cellule communication bi Union des transitaires patriotes du Sénégal.
Xoolee port bi ni muy doxee, beaucoup de clients yi nga xam ne ñoo dëkk dans les pays limitrophes ñi fi daan jaar Par exemple, di fi indi seen marchandise yi dem port Dakar, daw nañu, ñii dem nañ port Conakry, ñii dem nañu port Abidjan. Donc tout ce manque à gagner là, bu fekkee ne système boobu xoolaatuñ ko, le port de Dakar mënul compétitif. Sénégal li muy facturé ci conteneur jusqu'à la livraison, amul benn dëkk bu koy facturé ci sous région bi.
Xataayu port bu Ndakaaru ak marchandise yi nga xamante ni bu fi duggee balaa seeni borom di jot, Yàllaa xam, ak tamit bato yoo xamante ne nii duñu am benn espace boo xamante ni mënees nañ faa costé nag, doon ay mbir yoo xamante ni fii ak jugu fi, port bu Ndakaaru du wéy nag di des ci ginnaaw. Ibrahima Khalil Diène.
Lenteur yi nga xam ne moo am au niveau des armateurs, bu ñu ñëwee bala ñoo accosté seen navire, mën nañu nekk 72 heures en rade parce que port bi congestion bi métti na.
Kii di président bu communauté des acteurs portuaires jàpp ni kat yëf yi mënees naa soppiku. Baba Tall gis ni kat ngir repositionné waat port bu Ndakaaru, faawu nag mu am ci ay coppite jëm ci yeesal goo xamante ni mëneesut a ñàkk.
Modernisation des infrastructures moom, loolu mënul ñàkk, qui passe forcément par la digitalisation des procédures. Port moom bu demee ba congestionné, lu koy indi rek mooy manque fluidité ak manque d'espace, connectivité, maanaam entre port bi ak ville bi, maanaam mu am ay axes routiers, mooy formation. Donc renforcer les compétences war na mën a tax ñu mën a améliorer performance port yi.
Ibrahima Khalil Diène jàpp ne kat ngir port bu Ndakaaru beneen yoon mën a am classement bu baax, xanaa dafay fekk ni port bu Ndaayaan daal dee noppi ba nu mën koo jëfandikoo.
Port Ndayane bi war nañ ko finaliser rapidement pour que port bi gën a mën a yaatu, bu ko defee congestion bi wàññeeku. Ndayane presque de région de Dakar la bokk.
Ci àllarba ji, situation bu port bu Ndakaaru du ñàkk ni dees na ko waxtaanee ci réunion conseil d'administration bi aju ci waxtaane état financier bu port bu Ndakaaru.
Jërëjëf Ndongo Ka. Ñu waxtaanee ñàkkum ndox mi ab diir ci gox yu bari ci Ndakaaru. Sen'Eau këram ndox mi dalal xel yi liggéey bu ñu doon def diggante Louga ak Ndakaaru yi, li ko waral yàqu-yàqu yi fa woon ci seen tiwoy ndox yi, waaye noppi na boobeeb liggéey ca ci waxtu yi nu dëgmal lépp dina jaaraat ci yoon. Dañu ci ànd ak yore wàllu communication Sen'Eau, Ndiaye Diop ak Serigne Saliou Seck.
Ni ngeen ko xamee, dafa amoon ay liggéey ñu doon def ngir réparer benn fuite. Laata ñu koy tàmbali, SONES ak Sen'Eau yëgaloon nañ ko askan wi. Doon na am ay jafe-jafe yoo xam ne loolu ñuy def moom moo koy war a mën a indi ci wàllu joxem ndox mi ci li ko dalee Louga daanaka ba Ndakaaru. Liggéey boobu jeex na, taalaat nañu usine bi, ndox mi mi ngi ci yoon di ñëw. Ñu war a leeral rekk ne ndox du courant, ndax boo réparé courant, soo noppee boo bësee contact bi ci yoon, lamp yi war nañoo tàkk. Wante bu dee ci wàllu ndox, rawatina ndox mu nga xamante ni mi ngi bàyyeekoo daanaka ci lu ëpp 250 kilomètres ci ñi ëpp ci ñi koy jëfandikoo nekk, doo noppi rek ñëpp mën cee jotandoo. Fi mu nekk nii, am na ñoo xam ne tàmbali nañu di am ndox. Mën nañu wax ne pression peut-être moom moo amagul ci ñoom, waaye ndox mi mi ngi ci yoon wi di ñëw. Dëgg la, fii ci Ndakaaru, rawatina quartier yi ko dalee Jàmmalaay, Yoof, Apexi, Mamel, wet googu yépp, gis nañu ne ñoom ñi ngi nekk ci jafe-jafe yi ba léegi. Wante loolu séentuwoon nañu ko, moo taxoon ñu doon gàttandu ba jël ay camion citerne yoo xam ne loolu moo taxoon mu jóg, muy ñi leen di yóbbul ndox balaa ndox mi di mën a génn ci robinet yi ak ay camion. Camion yooyu mobilisé nañ ci lu ëpp 30. Fanweer yooyu def nañu lu ëpp 100 jaabante, mooy ay rotation.
Ndiaye Diop yore wàllu jokko ca Sen'Eau ci jafe-jafe ndox yi nu nemmeeku diir bi ci gox yu bari ci Ndakaaru ak lan ci taxawee ñoom Sen'Eau ba fi léegi ab diir lépp jaaraat ci yoon. Ndoxu taw yi moom ak yàqu-yàqoom la ñuy moytul askanu Sénégal. Waa Kaolack it naka noonu, moo waral kilifa yi daal di tëral ay tëralin yu bees ci wàllu cartographie guy maye alerte ci lu teel ak moytoog yeneen. Ministre bi ñu dénk wàllu assainissement mu nga fa woon ca Saloum, sàkkuwaat ci askan wi ñu fexe di jiital bëgg sa réew ak taxawaay yu wér, moytu lii di nga xamante ni mooy irresponsabilité, ndax dafa gis ne daal yenn ci ay canaux yi jàllale ndox mi, askan wi seen bopp ñoo koy fatt, rawatina jamonoy tabaski gii nu dëgmal nag. Di ñaan rek askan wi ñu moytu yooyu doxalin yoo xam ne day fatt yooni ndox yi leen di moytul ay jafe-jafe yi waamee at mu ne. Soxna Fatou Mbow ca Kaolack.
Ngir xeex jëlee fi lii di mbënd bi fii ci diwaanu Saloum, ministère de l'eau ak assainissement daal dinañu jël ay matuwaay ñeel wàllum cartographie ci zone yi nga xamante ne day amal li di mbënd, buñ sukkandikoo ci kàddu jëwriñ bi di Cheikh Tidiane Dièye.
Mbirum mbënd, gis nañu jafe-jafeem, gis nañu itam ni lu jafe xeex la. Bu fekk léegi nag xam-xam may nañu ba jumtuwaay yi nga xam ne am nañ ko dafay tax ba nga mën a wax askan wa dëkk foofu: attention, def leen ndànk, ëllëg ci waxtu sàngam taw bi dina tollu nangam te am na risque boo xam ne bii mbënd am ci seen gox.
Ay jumtukaay ñeel wàllum xarala yu yees yi nag dinañ leen déployer yenn ci ay zone d'intervention yu si mel ni Kaolack bi nga xamante ne bokk na ci juróom-ñaari région yu ñu tànn te bokk Ci mbir yu ni mel.
Am na sax radar boo xam ne dina jóge bitim réew, commandé nañ ko ba fan yi, incha Allah mois de juillet dina yegg si. Indi jumtuwaay yi, def ay photographie yoo xam ne ay avion ñoo dem ba ci kaw comme satellite yi. Dafa ñuy permettre ñu préparer askanu Sénégal ci gox yooyu kan yëpp ñu ñëw jàpp ci am liggéey bu ñu indi.
Lu jëm ci wàllum mbalit yu ñuy sànni nag, jëwriñ bi rek di sàkku ci askan wi ñu daal di amal doxalin bu mucc ayib, rawatina Tabaski jile.
Donc nañu fexe ba bu ñu yeggee ci Tabaski bi, ñu bañ a tilimalaat, ñu bañ a sànni xar yi ak mbalit yi ci biir canaux yi ak ci biir canalisation yi. Nañu ko wut barab yoo xam ne foofu lañ koy teg wax pour que réew mi gën a set.
Ab atelier ñeel wàllum résultat yi ñu jot a am ci lu jëm ci wàllum cartographie ci zone yi ñu xamante ne day amal mbënd daal dinay dajale bépp acteur ak structure concernée ci mbir yu ni mel. Mu nekk ab proxndolu ci jëwriñ bi mu fàttaliwaat doxalin ku nekk war a am ci mbir yu ni mel. Fatou Mbow, Kaolack, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Fatou. Village artisanal bu Soumbédioune lañ leen di demal ak njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ngan gu mu fa amaloon, ñoom ñu rafetlu ko lool, waa village artisanal ba, ndax bu njëkk président di fa jaar ba di jënd ci seen article yi fa. Ndax président, xam ngeen ni fan yi moom jonge gu mat la wane gannaaw bu mu jëndalee xar yi soxnaam, jëndal na leen ca village ba ay saag ki ceinture cuir. Reportage Oumar Mbow.
Fii ñépp xam place bi nga xamante ni njiitu réew mi daal dina ko nemmeeku ay waxtu yu ñu génn.
Gis nga, xoolal buntu bi rouge bi. Soo duggee noonu rek laajte place Cheikh.
Mu doon ab magasin bu set lool te it ay vitre wër ko ci biir nag doom ki moom bile place. Ana lan la fi Bassirou Diomaye Faye jënd?
Non, Diomaye dafa bàyyi xaalis bu bëri quoi. Loolu la gars yi di coow de, bàyyi fi dara. Bàyyi fi dara. Bàyyi ko fi dara de. Lan rek la jëndoon sax?
Fii la jël ceinture ak pochette pour jabaram.
Mais fayagul quoi.
Ñeel teranga nag, papaay Serigne Saliou ne dafa bëggoon jox kon produit yi nga xamante ni moom la njiitu réew mi jël, waaye nag Bassirou Diomaye Faye ne dafa bëgg a fay. Citoyen sénégalais bu njëkk nag di xamle ana lan moo waral mu bëgg joxe xaalis.
En fait dañ ko bëggoon offrir, mu exiger ñu non, foog ko dafay jàpp ci artisanat bi. Parce que nee na artisanat bi bokk na ci li tax dëkk di développé, te ñun suñu artisanat dafa mel ni dañoo envisager seulement tubaab yi, alors que sénégalais ci nañ bokk.
Ginnaaw ñetti sac à main ak ñetti ceinture, Bassirou Diomaye Faye daal dina jënd itam ay marakis en cuir ci bile beneenu magasin.
Yaa ngi ni toog cool, xam nga.
Waaw.
Teg le tànk.
Waaw.
Noos quoi.
Ah non, noos moom ñu ngi koy def.
Ah, démb président ñëwoon fi jënd ay dàll.
Waaw.
Ban genre dàll la jënd?
Façon dàll yi ñu fi fekk nii rek. Jël na vert bi ak kii noir bi.
Pointure bi?
Ah, pointure moom dama koy denc moom.
Mu nekk nag ak tukkim nemmeeku bi nga xamante ni bi ñu sukkandikoo ci ki moom place bi di Pape Mbow, amul prix.
En tant que président bu République bu Sénégal moom, ñu ngi koy doog a am ci Bassirou Diomaye Faye. Bu soxla woon place bi sax ñu jox ko ko, wax dëgg Yàlla, parce que lim ñu defal it dafa rëy.
Jaar bi nga xamante ni njiitu réew mi jaar na ko nag ca village artisanal bu Soumbédioune daal dina def effet, ndaxte nag woote yi ak commande yi daal dina fa bari lool ginnaaw bi les visite.
Jërëjëf Seydina Oumar, rafetlu kookee nga interrogé mu lànk joxe pointure président, wane na ak mat sëkk. Loolu dafay tekki ne kenn du xam lépp wax lépp. Loolu njàngale mu rëy lañ ci jële Sénégal nag. Ñu baal ma, ma waxati ka nit ñi dañuy xëy di wax rek, waaw, du ñu bàyyi aw des. 8h20.
RFM
Sport.
Ayca, ñu dalal Malal Junior Diagne. Ginnaaw bi ñu la ziare, Malal, sa pointure yow lay sol bu la bëgg a wutal ay marakis ca Thiès rek de.
Bàyyil mu sedd.
Ayca.
Bàyyil mu sedd.
Sport gi, bismillah.
Ñu dox ak wàllu Coupe du Sénégal. Ñu ngi si waajal demi-finale yi tey si àllarba bi. Nu ni équipe bu Louga bi di Féru du football mooy joué ak waa Jaraaf bu Ndakaaru. Féru du football nag équipe la boo xam ni mësut a dégg daal si Coupe du Sénégal. Jaraaf bokk na si mooy équipe sax bu ëpp lu mu gagné ay raaye ci Sénégal bu ñu ko boolee championnat, Coupe du Sénégal. Mooy menn équipe moo xam ne musta dem deuxième division. Muy doon jongante boo xam ni gars yi ca Louga nee nañu duñu ko bàyyee waa Jaraaf benn yoon, dinañu ko taral ba mu tar ngir am ca ndam dem final. Nafissatou Ndiaye jot na daje ak ñoom ca Louga.
Laata ñu tàggat seen yaram, ñu ngi leen fekk ñu toog di waxtaan. Ñoom nag ci seen xar kanam confiance képp leen ci gis.
Équipe bu mag la, bokk na équipe bu mag yi gën a nommé ci Sénégal, mais.
Barak ab jëwriñ la rek.
Équipe championnat yi gën a nommé Sénégal ci la bokk.
Ab jëwriñ la rek. Waaw. Dafay dem te dafay des, trophée bi dañ koy jël.
Joueur yu équipe bi di A2F di xamle ni noppi nañu ngir jël coupe bi ci seen jongante Ak équipe bu Jaraaf ci àllarba ji. Mandiaye Meng moom mooy gardien de but bu bile équipe, nekk itam capitaine des seniors.
Waaw, bon, ñu ngi préparé match bi comme on a l'habitude de le faire, comme ni ñu daan préparé Coupe du Sénégal yëpp, parce que boo xoolee parcours bi yàggoon na trop, mais bon, alhamdulilah bañ agsi fii nii. Ñu ngi koy préparé nag comme ni ñu daan préparé yeneen match yi. Amuñu pression, amuñu dara, parce que Jaraaf, c'est une grande équipe, mais tamit on va jouer pour se faire plaisir, on va jouer aussi tamit pour apprendre, parce que joueur bu ne buy jouer, ñaan nga Yàlla créer sa propre histoire.
Jaraaf naam sax équipe bu mag la, waaye taxul mu tere nelaw ñi nga xam ne ñoom ñooy les férus de foot. Mohamed Bathily mooy coach titulaire bu A2F.
Ñu bari dañu jàpp ni match bu rëy la. C'est vrai que match bu rëy la sax, mais je crois que ñun changé wul dara suñu préparation. Comme ni ñu daan préparé match yëpp, je crois que moom la ñuy def. On est là, on se met pas de pression, on est peut-être le petit poucet de cette compétition, donc du coup soxlawul ñu pressionné wu wala on se fait quoi que ce soit, donc on s'entraîne normalement comme il faut. C'est pas un objectif.
Président comité supporter bu académie les férus de foot di xamle ci wàllam ne moom ak ay njoñam dinañu gunge joueurs yi ci fànn yépp.
Waaw, man la Daga bu A2F. Waaw, pare ñu ngi pare match bi comme niñ ko doon préparé match yi fi jaar yëpp, donte kee équipe bu mag la, ñu ngi koy pare daal, préparé ko ni mu waree daal ci fànn yëpp, côté bépp daal. Lu mu indi rek, incha Allah, bu soobee Yàlla dana fekk lu gën a pur.
Ngir joueurs yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci A2F gën a gëm seen bopp, ñi nu tàll sunu micro ñu ngi sàkku ngir askanu Louga dem supporter ji leen, bu ko defee coupe bi daldi des fii ci diwaanu Njàmbur. Nafissatou Ndiaye, Louga, rajo Futurs Médias.
Ñu wax ni beneen jongante bi dafay dox diggante Jeanne d'Arc ak waa Mbour Petite Côte. Bu ñu ca noppee ci la ñuy xam ñen ñooy finalu. Si wàllu football itam, lii di jongante yi dox diggante finalu jëm si National 2 bi, équipe bu Gelewaar bi daa dina duma 2 bal ci dara Daaru Salaam ca stade Iba Gueye bu Mbacké. Lamine Samake nee nañu moo daal di kon dugal foofu benn but, ñu daal di koy jox Tamsir itam Moussa Pali ngir ñu mën a taxawal seen bopp, dugal ay but, daal di am ndam. Ñii di waa Soudan du Sud foq ci nañu waat toogu bu njëkk bi si groupe bu Sénégal jëm ci natt gi ñu natt réew yi war a dem ci Coupe du monde 2026, ndax dañoo dóor démb Soudan du Sud 3 bal si dara. Sénégal léegi moo nekk si ñaareelu place bi, am na 8 poñ, Soudan am 10 poñ, rawee ko 2 poñ. Loola mu ngi juddoo ci tembo gi doxoon diggante Sénégal ak RD Congo fii si Ndakaaru. Ñu jeexal ak wàllu ñaari tali NGB, dañoo am dëj kenn ku ñu ràññewoon foofa, doon yëngu ci équipe bi di Amadou Lamine Seck, ñu ko doon wax imam. Moom moo dëddu, génn àdduna. Moom nag ba ñaari tali doon ñaari tali, nekkoon ca nawetaan ba, jaar ci Ligue 2 ba yegg ci Ligue 1 bi. Moom nekkoon na ku ñu ràññee woon lool ci équipe bi, mu ci doon yëngu-yëngu yu amaana. Mu dëddu nag, waa ñaari tali di ko ñaanal te di jaale ay mbokkam, di ñaan suñu borom bi mu xare ko àjjana ci weeru julli ji ñu nekk.
Amin yaa rabbi, jërëjëf Malal.
RFM, rajo askan wi.
Yegg seeg yéen ci chronique culture bi, ànd ceeg soxna Kumba Sanjaan Fay.
Ñu ngi fii ci Institut fondamental d'Afrique noire, IFAN, mi réceptionné ci talaata gi lépp 200 document audio, ay archives sonores yu tirailleurs sénégalais ci Première Guerre mondiale diggante 1914 ak 1918. Ñu bàyyi leen ngeen déglu lenn ci ñoom.
Borom ne koy yéen laa wax, dootu leen siga ren ngeen dem Maroc. Léegi yi ngeen daa for ci mbedd mi, léegi da ngeen di dem ci xare bi. Ñi leen nga Batowaar, ñi leen nga jëm France, ñi leen nga jëm Maroc.
Ñu ngi ak docteur Mamadou Bodian, moom membre la ci laboratoire études sociales fii ci IFAN. Tey nag ñu doon dalal ay archives sonores lépp ñeel tirailleurs sénégalais yi fële ca Première Guerre mondiale. Ñu ngi ko jëlee ca Allemagne, ëpp 200 audio. Ana lan la mën a apporter enseignant chercheur yi ngeen doon?
Waaw, archives yooyu dañ ko enregistré ci contexte Première Guerre mondiale bi, mooy tirailleurs yi nga xamante ne jàppoon nañ leen ci xeex boobu, ñu daal di leen laaj ay laaj, mais aussi am na aussi ay yeneen éléments sonores yoo xamante ne jëlee nañ ko ci ay prisonniers yoo xamante ne dañuy làkk olof, am na ñoo xamante ne arabe la ñuy làkk, mu am ñoo xamante ne pulaar la ñuy làkk. Bu loolu amee, ñu dem ba mu am 100 at, mu am ay gëstukat yu jógee université Humboldt bu Allemagne daa di indi archive sonore yooyu ne dañ koy jébbal IFAN, ndaxte IFAN dafa bokk ci këru université bi nga xamante ne dafa ràññeeku ci gëstu yu muy def, xam sunu cosaan, mais aussi xam aussi ñi nga xamante ne jëlee nañ leen fii yóbbu leen foofu, mais ñu enregistré leen ci anam yoo xamante ne xëy na dabbul seeni bànneex.
En tant que gëstukat, waaye it doomu réew mi, ngay déglu suñu maam yi ci audio yooyu, ban yëg-yëg nga am?
Waaw, yëg-yëg bi mooy en tant que gëstukat, yaakaar naa ne lu am solo la, ndaxte day daal di ëmb lu bëri ci jaar-jaar bi nga xamante ne ñiñ fi jële woon doon xeexal tubaab bi, ñu daal di leen a jàpp, Lan lañ doon dund, ndaxte boo déggee élément sonore yi, am na ñu doon wax naan bu ñu sañoon ñu bàyyi ñu ñu dellu ci sunuy activité, su ñu daal di dellu ci sunuy liggéey. Donc ñii di wax naan non, fii dafa sedd. Donc yaakaar naa ni am na lu bëri lu ñu ci mën a jàng. Méngale xëy na ñoom li ñuy wax ak li taarix wala gëstu yi nga xamante ne def nañ ko.
Preuve la.
Voilà, donc ay preuve la, day firnde ni histoire bi ñuy raconté wala loo xamante ne ni ñuy gëstu nañ ci lu am la. Tey day jar ñu daal di xóotal, ñu gën a xam histoire bi nga xamante ne moo ëmb, waaye aussi lal ñi nga xamante ne jàppoon nañ, jëlee woon nañ leen fi, yóbbu leen France.
Merci, merci. Ñu ngi lay jaajëfal, docteur Mamadou Bodian, mu nekk chercheur fii ci IFAN, waaye it membre laboratoire études sociales fii ci IFAN. Merci, docteur.
Merci beaucoup.
Beneen actualité, ëttub tasub xabaar mu gënoon a fës nag ci wàllu people fii ci Sénégal, Mansour Dieng mi doon fondateur Icône Magazine daal dina génn àdduna. Grand Mansour faatu démb ci talaata gi. Fii la ñu yemandi tey, beneen numéro ëllëg.
Soumari.com ak direction de la santé mère enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Pétrole bi tàmbalee ball ci réew mi, mi ngi xeeñ xunn ci yéenekaay yi tey. Vox Populi nañu bu ñuy lim léegi réew yi produire pétrole ci àdduna bi, nañu ci boole suñu bos di Sénégal, ndax bokk na ci producteur pétrole yi depuis démb. Soleil national nañu Sénégal tànq na démb barigo pétrole am bu njëkk. Le Quotidien tuddee ko baril d'espoir, maanaam barigo pétrole bi ñu njëkk a génnee ci pétrole Sénégal, yaakaar ju bare ci wékk. Sud Quotidien nañu Sangomar offshore moo fa jaar, muy bés bu am solo historique ci Petrosen ak ci Woodside. Gis na ci it moom yéenekaay beneen bunt bu bees bu ubbeeku ci Sénégal ci wàllu industrie. Journal L'Info jàppe ko ngelawal xéewal lu tàmbali ëpp ci Sénégal, ndax mi ngi ñuy xamal ne bu lépp doxee ni ñu ko yaakaare, Sénégal mën na am yaakaar amee ci pétrole bi 300 milliards at mu nekk ci diiru 30 at. Réew mi Quotidien bind ne sunum réew di Sénégal tëye na barilu pétrole bu njëkk. L'Observateur xëy feelu ay naataangoom ci waxi pétrole bi. First oil, fast histoire, noonu la ko bindee ci xëtamu njëkk. Yamu ca moom journal bi, ndax dool na ci di ñu fàttali yëf yi ak fa ñu jaar ba fi ñu yegg si tey ji. Daanaka lu mat 20 at a ngi ñu nekk ci di ko lijjanti. Leneen lu ñu bëgg a lijjanti ci L'Observateur di ca defi dànkaafu mooy contrat yi ñu bëgg a renégocier waat. Journal bi nañu lu baax la bu dee njariñal Sénégal a ngi ci, waaye nag ñi koy def nañu bàyyi xel li fi daloon état bu Sénégal diggam ak ArcelorMittal. Journal Bés Bi Le Jour nañu yuuxu yaakaar gu njëkk jib na démb ci pétrole Sénégal. Source A duñu xamal ne donte pétrole bi ball na, ñi ko exploité jot caa génnee baril bu njëkk, terewul am na ci expert yu ci yëkkati seen kàddu bay sàkku ci waa Sénégal ñu def ca ndànk. Kenn ci ñoom di Birame Diouf, xam-xamam màcc jëm ci wàllu pétrole ak li mu làmboo, mi nga xam ne ci xët mu njëkk Source A ne baril bi njëkk génn du lépp la Sénégal di ngar dajjoo, tax am na ci lu ñuy jël fay ci investissement yi ñu ci jot a def. Omar Moussa di expert en contrat pétrolier di ñu wax ne faaw Petrosen wane ak ñaw ci yëf yi. Fi ñu tollu tembeet, faaw dañuy communiquer di leeral askan wi ngir ñu xam fan la yëf yi toll ci wàllu exploitation bi. Fi ñu tollu tembe, li ëpp ràpp bopp borom kër yu bari mooy tabaski gi. Li tax tir bi nee nañu mooy xar seer na, xaalis bi ko war a jëndit mënee su ko tegi gët. Ñu teg suñuy gët ci xët mu njëkk Point Actu, fekk fa xibaar buy neex njóobeen yi ci réew mi. Ceeb bi ñuy ragal mu ñàkk wala ak njëgam yokk, yéenekaay bi mi ngi ñu wax ne loolee xel mën na caa dal, ndax déggoo yi tukkee ci waxtaan yi importateurs yi séqoon ak autorités yi ci réew mi jur na ak stabilisation, maanaam ak dal ci marché ceeb bi ñu naan riz brisé. Walf Quotidien gis ne yëf yaa ngi bëgg a neex léegi, milliards yi tàmbalee taw ci réew mi. Fi mu ko teg moom journal bi nee nañu mooy eurobond yi ñuy wax ak koppar yi ci réewum Sénégal amee, ak it koppar yi waa FMI fas yéene dekkeseel Sénégal ci weeru sulet. Ci jamono jooju, journal L'As xëy na di wax ak waxtaane jaaxle gu mu am ci noppeek patak maandu gi Union des magistrats du Sénégal def ci kàddu yi fi kii di Ousmane Sonko yëkkatiwul bu yàggul teg ko ci ndoddal juge yi. Chinois yi ñu gis ci benn vidéo ci réseaux sociaux yi ñuy fitnaal benn doomu Sénégal ci usine bu nekk ca Mboro, L'Observateur xëy na di ñu indil ay leeral ci li xew. Bil yéenekaay bi, yëf yi ma nga xewee ci usine buy liggéey béton ca Daaru Xuddoos ga ca Kees. Waa ji ñu doon fitnaal, yéenekaay bi nee nañu Ibrahima Fall la tudd, ab chauffeur la ca usine ba. Li waral coow li mooy dañu ko mise à pied 2 fan, mu gis ne dañoo juum, du moom la ñu waroon a mise à pied ndax defuluñ koy mise à pied. Mu dem ca patron chinois mi ngir xamal leen ne da ngeen a juum, du man ngeen waroon a mise à pied. Patron chinois ba ne ko su may wax waroo maa tontu, tax mu mise à pied ko une semaine. Waa ji ne ko li ngeen di def mooy jox ma këyit wu wane da ngeen ma mise à pied, ma yóbbu ko inspection du travail. Mu ne ca laa demee inspection du travail, wax leen li xew. Waa inspection du travail ne ma naa delluwaat sama poste, dellu ci liggéey ba. Mu ne weer wi dee ma dem di fayee ko, gis ne dañoo dagg sama salaire, jox ma këyit ne ma naa ci émargé. Ma laaj leen lu tax ngeen dagg salaire bi, nanguñ ma ko wax. Mu ne ci laa jëlee xaalis bi, lànk ne dama émargé. Ba may dem ca la ma chinois yi dogale ànd ak ñaari interprète, mu ñi leen di tekkil wolof yi ñuy làkk fii ci réew mi. Ci lañ ma fitnaale, daaneel ma ci suuf, nangu xaalis ba. L'Observateur mi ñu jox leeral yi teg na ci di ñu wax ne ñi doon def loole Ibrahima Fall, gendarmerie teg na leen loxo. Loxo demati na gémmiñ. Journal yu bari ñu xëyandool xëy nañu ci tiis ñu fanaanoo dem, mu di faatug Mansour Dieng, borom Icône Magazine. L'Observateur, Soleil National, Vox Populi, Enquête dina kay, ñoom ñëpp xëy nañu di ñu tàgge borom Icône Magazine di Mansour Dieng.
Soumari.com ak direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed, foofee nga daanelee fa la ñuy yëkkatee sunu kàddu ci turu groupe Futurs Médias, jaale njabootu doyen Mansour Dieng yëpp, di ki sos Icône Magazine, vraiment nekkoon ku baax, d'une grande générosité intellectuelle. Ñuy ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala xarikal jëna. Xibaar yi bokk na ci wàllu yoon ak gis-gis bi nga xamante ni moom la magistrat bi di Mademba Gueye gis ci yoon bu Sénégal. Moom dafa jàpp ne yoon lu moom boppam la fi, magistrat yi ñu indépendant la ñu, donte nag am na ci lu ñu war a jubbanti. Mu ngi ko xamle ca Saly Portudal ci ndaje bu ñu fa doon amal, moom ne directeur centre de formation judiciaire. Pétrole beeg bërigo pétrole bu njëkk bi génn ci Sangomar, économiste bi di Ibnou Sougou Fara rafetlu ko lool, waaye bu sañoon moom président bu association des risques managers bu Sénégal ne ñu gën a baxeel wàllu transparence di leeral gi ak it wàllu yorin bi, sellal environnement bi naka noonu, ndax pétrole daanaka paaka ñaari boor la, nu mën a àndee ki xéewal la mën a àndeek safaan. Soxna si fi jiite woon ni jamono pétrole beeg énergie, soxna Sophie Gladima, di woo moom nguur gi ci mu taxawal ay industrie, usines yoo xamante ni dinañ gën a mën a jëfandikoo pétrole bi, ndax pétrole ak la mu làmbool bari na, ñu bañ cee doon rek ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñiy boroom, waaye ci wàllu exploité gi daal Sénégal gën cee gis boppam ba incha Allah rabi gune yi gën a am xëy ba mbëkk mi. Ñàkkum ndox mi ci gox yu bari ci Ndakaaru ab diira ngi, Sen'Eau di dalal xel yi ne liggéey bu ñu doon amal ci tuyau bu yàqu woon ci diwaanu Njàmbur li ko waral, waaye daanaka noppi nañu ci it fi léegi waxtu rek lépp dina jaaraat ci yoon. Ablaye Diop ne woon ci technique bi, El Hadj Assane Gueye ci micro bi, digital geeg may sa mbay. Ci kanam tuuti incha Allah rabi ñu ànd ak yéen ci penco gi RFM. Ministère bi ñu dénk wàllu jënd ak njaay di ki leen ko baaxee di waxtaan ak yéen ci fan yi nu dëgmal tabaski, 5 fan a ca des, moo waral dinañu ànd ak monsieur Amadou Touba Niane, mooy chef service régional du commerce bu Ndakaaru. Dinañ waxtaanee marché bi ak njëg yi na mu tëddee yépp incha Allah. Ñu yendoog jàmm.